أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñi ngi woon démb ci Haaruta ak Maaruta, muy ñaari malaaka yi nga xam ne Yàlla wàcce woon na leen ca Babil, ca sawaadul Iraq, fa la leen Yàlla wàcce woon. Yàlla nag daf leen a wàcce woon pour ñi xam leen lan mooy njabar, pour wax nit ñi ne leen njabar baaxut, ñi wëttandiku ko ba man koo bàyyi, xam ne njabar lor rek lay indi te àndut ak gëm Yàlla de. Yàlla digal leen loolu. Yàlla digal leen loolu. Yow mu may topp damal ci raqam 125. A atteeb njabara ngoog, njabar annahu xaraamun kabirun, lu xaraam la te du ànd ak gëm Yàlla mukk. Njabar du ànd ak gëm Yàlla mukk. A kenn du jonjuwanteeg moom lu dul kéeféer rek. Dalil ci loolu mooy Yàlla wax na ne wa maa kafara Suleymaanu, Suleymaan njabarut weddiwut, maanaam kéeféerut, njabarut moom Suleymaan. Loolu moo lay xamal ne Yàlla kon njabar Yàlla dàq na ko, dàqal na ko Suleymaan, wane ne njabar daal kéeféer la. Wa maa kafara Suleymaanu, maanaam Suleymaan njabarut. Malaaka yi Yàlla wàccee na leen pour ñuy xamle njabar, lan mooy njabar, pour ñi xamal nit ñi ne leen xay la te na ngeen ko wëttandiku. Mufassiruuna yi nag indi nañ ci ñaari xissa, mooy ñaari malaaka yi muy Haaruta ak Maaruta. Xissa boo xam ne amul benn, amul cosaan. Ñu bari nag ci mufassiruuna yi saxal nañ ko. Ibnu Xajar moom nee na lu wér la, xissa bi lu wér la. Baydaawi nee na wérut. Xissa bi mooy lan? Ñi ne malaaka yi dañoo fiiroon ci doomu aadama yi ngir bari yi ñuy def, bàkkaar yu bari yu ñuy def. Aa Yàlla na leen man maa leen bind toggali ci ñoom ay bànneexi bakkan. Moo tax bu ma ko defoon ci yéen, bànneex yooyu ma def ci doomu aadama, ñiy lekk di naan di sëy, bu ma ko defoon ci yéen, bu ma ko defoon ci yéen, kon li tàbbi ci ñoom dana tàbbi ci ñoom, kon li tàbbi ci ñoom dana tàbbi ci yéen, lu tàbbi ci ñoom dana tàbbi ci yéen de. Aa ñu ne ko déedéet, ñun Yàlla ñun duñ la mooy mukk, ñun duñ la mooy mukk. Bàyyi nag mi ne tontu biñ tontu amul teggiin, tontu biñ tontu amul teggiin, kenn du ko tontu Yàlla. Yàlla nag ne leen yéen malaaka yi tànn leen ñi ngeen gën a wóolu, ñi nga yaakaar, ñaar ñi nga yaakaar ne ñoo gën ci yéen, ngeen tànn leen de. Ñi tànn Haaruta ak Maaruta bokkoon nañ ci malaaka yu gën a yiw de. Yàlla tànn leen def ci ñoom ñaar ñooñ bànneexi lekk ak naan ak sëy. Yàlla nag wàccee leen ci kaw suuf, ñiy digal nit ñi lii lañ leen doon digal, wala Yàlla digal leen ne leen, Yàlla ne leen bu leen bokkaale Yàlla, bu leen bokkaale Yàlla, bu leen rey bakkan, te itam bu leen njaalo. Loolu la leen Yàlla a tere woon. Ne leen tamit bu leen àtte dara lu dul dëgg de. Ñi wàcc nag muy Haaruta ak Maaruta, Gannaaw ba Yàlla toggalee ci ñoom loolu ba pare, ñuy wàcc nag di àtte nit ñi, di xamal nit ñi lan mooy njabar ne baaxut, di àtte nit ñi, képp ku nekk ci dëgg ñi àtteel la dëgg, képp ku nekkul ci dëgg ñi wax la ne la nekkoo ci dëgg. Buñ àttee nag ba ngoon jot, Yàlla xamaloon na leen ismullaahil azam, moom la ñuy wax rek daal di delluwaat naaw dem ci kaw de. Bés nag fañ nekk ci mbooloo mi di àtte, ñu gis benn jigéen bu rafet boo xam ne taaram jéggi na doyal lool ci taar ci rafet. Ñu toog rek muy ñëw, mi ngi jotee jëkkëram nag muy ñëw. Bi muy ñëw ba ci yàgg, benn malaaka bi wax benn malaaka bi ne waaw, ndax yow li may yëg yaa ngi koy yëg ci ndaw si? Mi ne ko maa la ko gën a yëg foofu. Mi ne mi ne ko nañ ko sàkku, mooy nañ ko doxaan rek, nañ ko kii, nañ ko doxaan. Mu ndaw si ñëw na leen, fekk ndaw si moom la ñuy àtte, moom la ñu war a àtteel ak jëkkëram. Ndaw si ne leen léegi daal xamoon lu ngeen di def, da ngeen may àtteel ne ma man maa am dëgg rek. Ñu ne ko hay, yow kay yaa am dëgg, yow kay yaa am dëgg. Ndaw si nag ñoom fekk dañ koo bëggoon a sàkku. Ndaw si na leen du ma nangu loolu lu dul ngeen naan sama sàngara si, ngeen naan ko ba pare. Bu ngeen ko naanee li ngeen bëgg dinaa leen ko defal. Waaye nag ñaari malaaka yi heure buñ bëggee def dara rek, benn malaaka bi dana wax ne, dana wax waa ji ne ko Yàlla mbugalam màgg na de, Yàlla dafa mbugalam màgg na de, inna Allaha shadidul iqaab, Yàlla mbugalam dafa màgg de, xam nga tekki Yàlla mbugalam dafa màgg de. Beneen malaaka bi ne ko waaye Yàlla ku baal, ku mën a baal la, huwa ghafuru rahim. Luñ bëgg a def ci loo xam ne Yàlla aay na leen ko rek, benn malaaka bi dana ko wax ne ko Yàlla mbugalam dafa màgg. Beneen malaaka bi ne ko waaye Yàlla tamit ku mën a jéggale bàkkaar la de. Ndaw si na leen daal li ngeen bëgg daal duma leen ko nangul lu dul ngeen naan sàngara. Ñoom ñaari malaaka yooyu yëpp ñi naan sàngara. Ndaw si na leen léegi daal li ngeen di def mooy da ngeen di rey sama jëkkër ji, rey leen ko, rey leen ko rek. Ñi rey ko. Mu ne leen li ngeen bëgg duma leen ko defal, foog da ngeen a sujjootal sama xërëm bi njëkk. Bu ngeen ko sujjootalee daal li ngeen bëgg dinaa leen ko defal. Heure buñ bëggee def loolu, benn malaaka bi na ko nañ wattandiku, nañ ragal mbugalam Yàlla, Yàlla ku dëgër la ak mbugal de, ku tat la ak mbugal de. Beneen malaaka bi na ko waaye Yàlla mooy xafuru rahim, mooy jéggale bàkkaar. Bañ sujjootalee xërëm bi nag, lépp loo xam ne Yàlla tere woon noonu leen ko, ñoom dikkee nañ ko de. Ndaw si nag ne leen léegi daal li ngeen bëgg mën naa leen koo defal, waaye nag da ngeen may xamal turi Yàlla wu mag wi ngeen di wax di éeg ci kaw asamaan. La budda an tuallimaani al ismul azam, foog ngeen xamal ma ismul azam bi ngeen di tudd di éeg ci kaw asamaan, foog ngeen xamal ma ko de. Ñi xamal ko ndaw si rek, mu tudd ko rek daal di naaw jëm ci asamaan. Bam naawee jëm ci asamaan, Yàlla masax ko, soppi ko, mooy biddiw ak zuxrata boobu ñuy seen ci kaw asamaan, mooy ndaw soosu de. Ba léegi ndaw soosu moom la Yàlla soppi biddiw boobu, mooy biddiwu zuxrata bi ngeen di dégg. Noonu nag buñ bañ ñoom ñaar ñooñu nag mooy malaaka yooyu Haaroot ak Maaruut. Bañ demee ba nga xamee ne guddi jot na rek, ñi war a naaw pour dellu ca kaw asamaan, ñi naaw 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 ba sonn, mënuñoo dem, ñi xam ne Yàlla rekki na leen de. Ñi dem nag ca jamono yonent Yàlla Idrissa la, ñi dem ci yonent Yàlla Idrissa ne ko ñaanal ñi Yàlla de, Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar. Mu ne Yàlla tànn noona leen ñaar, mu mbugal leen ci àddina wala mbugalam àllaaxira. Ñi ne ko tànn nañ mbugalam àddina, ndax mbugalam àddina day jeex, waaye mbugalam àllaaxira du jeex de. Ña nga sànni seen, ña ngi leen yeew, ñi tiim seen ñaari gémmiñ ñi ma nga tiim ca benn aw teen. Yàlla di leen mbugal noonu ba léegi, foofu la noonu la leen Yàlla mbugalee de. Ca teen boobu la leen Yàlla yoor rek, ñu sujootal seen bopp yi tiim ndox mi te mënuñ cee naan, Yàlla di leen mbugal mbugal mu metti yooyu. Xissa bii nag mooy xissa Haarut ak Maarut. Bàyyi nee na ay fen la, amul benn cosaan de.
Lenn ci borom xam-xam yi nag, ndax xissa yëpp ay xissa israiliyaat la, ci ñoom rek la bàyyeekoo, ñoom ñoo ko sos, wax ko muy ay fen rek de. Lenn ci borom xam-xam yi nag li tax ñu ne mën naa nekk, su fekkee malaaka ci boppam la, malaaka moom du mooy Yàlla, malaaka moom maxsum la, ñoom duñ mooy Yàlla. Waaye nag ñu ne li tax ñu ne ma ñenn borom xam-xam yi ne mën naa nekk comme lu mel ni Ibnu Hajar def ne ñoom Yàlla daf leen a génnee ci cadre malaaka moo tax, ndax Yàlla dafa def ci ñoom bànneexi sëy ak bànneexi lekk ak bànneexi naan. Kon gannaaw Yàlla def na ci ñoom loolu, kon mën nañoo mooy Yàlla comme ni nga xamee ne noonu lay doomu aadama yi di mooy Yàlla de. Waaye nag su fekkee ci cadre malaaka rek la, malaaka moom du mooy Yàlla ndax moom maxsum la, moom du lekk du naan du sëy du yëg benn bànneex de. Ñoom ay nuraan yéen jaamu Yàlla rek duñ sonn mukk de. Moo tax xissa baa ngoog, bàyyi mi ne xissa israiliyaat rek la, yahudi ñoo ko sos rek wax ko, waaye dara wérul ci de. Moo tax buur ne maa unzila la wasal na ko alal malakayni ca ñaari malaaka ya bi baabile ca baabile Haaruta ak Maaruta wa Maaruta Haaruta ak Haaruta wa Maaruta ak Maaruta de. Wa maa yuallimaani xamaluñu min ahadin ci kenn hatta yaqula bata wax na ñoom ñaar innama nahnu na ko ñun fitnatun ay nattu lañ de, fala takfur defut weddi. Fa yataallamuuna danañu xamale minhuma ci ñoom ñaar ci njabar googu maa yufarriquuna loo xam ne dafay tàqale bii ci njabar gi baynal mar'i ci diggante jëkkër wa zawji ak jabaram de. Njabar a nga ngóog nag, njabar lu am la dëgg la, bàyyi mu ne lu am la dëgg la de. Nit mën nañ koo njabar bam tàqali koog sagoom, nit mën nañ koo njabar ba nga xam ne du mën a def lam daan def de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njabar nañ ko, njabar gi am na ci moom 6 weer yoo xam ne lum def rek dana ko defaat de. 6 weer yoo xam ne mënta tëdd ak jabaram sayyidatuna Aïcha ngir njabar giñ ko defoon, ba Yàlla ci la wàccee waaw qul a'uuzu bil falaqi qul a'uuzu bin naasi. Ba mu ko jàngee Yàlla dindi njabar gañ ko defoon de. Moo tax bàyyi ne képp koo xam ne njabar nañ la, nga yëg sa yaram na yow mii dañ laa sixr, dañ laa def njabar, mu ne boo jàngee ñaari laay yooyu Yàlla mën naa dindi ci yow njabar googu de. Wa maa hum den ñoom nag bi daari na ñuy way lor bii ci njabar gi min ahadin ci kenn illa bi iznillahi, ndere ci ndigalal Yàlla de. Mënuñoo lor nag njabar nag, kenn mënu coo lor kenn lu dul gannaaw ba àndeeg ndigalal Yàlla de. Wa yataallamuuna danañu xamle maa yadurruhum la def na lor leen ca àllaaxira, wala yen wa yataallamuuna da nga xamal leen maa yadurruhum la def na lor leen ca àllaaxira, wala yanfaahum defut jëriñ leen de. Wala qad alimu wala wallahi xam nañ lamani ñeel ñi nga xam ne istaraaw jënd nañ njabar de. Ñi nga xam ne nag ñoom jënd nañ njabar nekk ci ba fàtte àllaaxira, maa lahu déddi ñeel leen fi l-aaxira ci àllaaxira min xalaaqin cëdde, amuñ ci àllaaxira benn cëdde. Wala bi sa bon na maa sharaw lañ jaay bi ci moom anfusahum ay bopp seen de. Law kaanu donte ne ko nañ yaalamuna di xam de. Walaw annahum buur ne walaw annahum donte ne ko ñoom yahuudi amanu gëm nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wattaqu tañ topp ndigalam, kon Yàlla wattaqaw tañ topp ndigalam, kon Yàlla dana leen yool de. Loolu lañ fa xasafee la masubatun yool min indillahi tukkee na fa Yàlla xayrun moo gën law kaanu donte nekkoon nañ yaalamuna di xam de. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu raa'ina, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xam ne yahuud yi nekkoon ci Madina dañ daan ayibal yonent bi, bu ñëwee rek di wax yonent bi ne ko raa'ina raa'ina. Saxaaba yi nag dégg ko teg ne ci muraatu la jógee wala ci riayatu gi firi sàmm. Ñoom itam ñuy wax yonent Yàlla Muhammad ne ko raayina raayina rek nekk ñoom. Waaye Saadu mi nga xam ne déggoon na seen làkk moom xam ne ne ñoom raayina ñi ngi ci jublu mooy dof bu ñàkkam xel, ñoom loolu lañ ci jublu, ñoom loolu seen làkk ci loolu lay firi. Ñoom nag ñuy wax raayina raayina, saxaaba yi nag teg ne ci riayatu la bàyyee ko wala ci muraatu gi firi sàmm, ñoom ñuy wax yonent bi loolu de. Yàlla nag ñoom saay caay-caay guñ def rek Yàlla xam na ko. Yàlla nag daal di wax julli ne yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm alquran, laa taqulu bu leen wax ci yonent bi raayna raayna de.
Bu leen waxati yonent bi ne ko raayinaa de, bu leen ko waxati yonent bi. Wa quulu, wax leen, unsurna, unzurna, xoolal jëm ci ñun de, unzurna, xoolal jëm ci ñun de, yow yonent bi, xoolal jëm ci ñun. Mu ne bu leen waxati raayinaa, waaye wax leen ne waa unzurna, dégg nga, wax leen loolu de. Wasma'u, dégg leen dégg ak topp, na ngeen dégg loolu te ngeen topp li leen Yàlla digal te bañati wax yonent bi raayinaa de. Walil kaafirina, ñeel na way weddi ñi, azaabun, mbugal, alimun ngay aji métti de. Maa yawaddu, mébétut, alladina, ña nga xam ne kafaru, weddi nañ, min ahlil kitaabi, ci ñu ñëpp téere, walal mushrikina, du caagen yéeféeri yaarami, an yunazzala, ba ñu wasal ak aleykum ci yéen, min xayrin, aw yiw, wa min rabbikum, tukkee koo ci borom seen de. Yàlla ne gis nga yahood yi muy ahlul kitaab ak yéeféeri yaarami, yéeféeri ñoom ya bëgguñ, ñoom bëgguñ mukk Yàlla wàccee, bëgguñ moom, bëgguñ Yàlla di wàccee ci yéen yiw de. Muy wax yu gi nga xam ne Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran ji mu leen jox, ñoom yahood yi ñoom bëgguñ ko, añaanee nañ ko jullit ñi, yéeféeri yaaram yi añaanee nañ ko jullit ñi ba bëgguñ, mébétuñ Yàlla wàccee ci ñoom dara de. Wallahu, Yàlla, yaxtasu, danu mu jagleel, bi rahmatihi, ca yonentam nga, man yashaaw, ku ko soob de, bi rahmatihi, ca yonentam nga, bi rahmatihi, ca yërmaaneem nga, bi rahmatihi, ca yonentam nga, man yashaaw, ku ko soob de. Wallahu, Yàlla, zul fadli, aji Yàlla mu ngëneel, al azimi, aji màggala de. Ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne yahood yi diingat nañ alquran diingat ju métti. Waaw, ñu ne alquran daal bu fekkoon ne wax Yàlla daal duñ ci soppi dara, waaye tey ñu indi benn atte, bu ñu indee benn atte, atte bi ñu dawal ko ba ci yàgg, ñi dem ba ci yàgg ñi dindiwaat atte boobu naan Yàlla soppi na ko, indi na beneen atte. Alquran ji daal bàyyeeko ci Yàlla, bu bàyyeekoon ci Yàlla kon duñ ci soppi dara de. Ah, fekk ñoom dañoo réer rek de, waaye Yàlla mi nga xam ne moom moom jaami moom leen, waxtu neex, waxtu ko neex mën naa dawal ci ñoom atte, bu ko neexee mu dindiwaat atte bi indi beneen atte de. Bu fekkee ne président yii nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, nga xam ne ñu néew doole lañ ci kanami Yàlla, ñoo mën a indi atte ci àddina, indi atte ba mu neex leen, ñi toog bu beneen jamono ñi dindi ko tegaat beneen atte. Su fekkee ne président yi nga xam ne ñu néew doole lañ ci kanami Yàlla, gannaaw ñoo mën lool, waxuma la Yàlla mi nga xam ne mbindeef yëpp moom moo leen moom, moom moo leen ilif. Bu ko neexee mu indi atte bii ne atte bii maa ko atte, bu demee ba ci kanam mu soppiwaat ko ne xaaral ma dindi ko indiwaat beneen atte. Loolu ku ci mën dara? Kenn mënu ci dara de. Borom këram ci këram lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara. Yàlla nag moom mooy borom kër yi, borom kër yi de. Atte soppi atte nag, indi atte ba ci yàgg nga soppi ko indi beneen. Loolu ñëw na ci ñetti anam ci alquran. Léeg-léeg Yàlla indi aaya boo xam ne dañoo soppi jàng gi, soppi atte gi, niki laaya ja woon ashru radaatin maalumatin qad yuharrimna, 10 namp yu wér, 10 namp yu wóor dafay waral xarmante. Maanaam jigéen, xale bu nampee ci moom 10 namp yu wér yu wóor, loolu dafay tax mu nekk sa xarmante. Su boobaa kooku moom doo ko mën a ti takk. Waaye loolu laay la woon, waaye Yàlla folli na ko ba ne sax benn namp rek, benn namp rek dafay waral xarmante de. Xale bu nampee ci yow benn muuc rek, donte meew mi dugg na rek, kooku sa xarmante la. Laaya ja loon du ñuy jàng ci alquran, waaye léegi aaya boobu folli nañ ko, folli nañ àtte ba. Ak aaya boo xam ne dañuy jàng aaya, ñi ngi jàng aaya bi, ak aaya boo xam ne folli nañ jàng mi, folli nañ àtte bi. Dañu dégg sax folli nañ aaye bi, waaye folli wuñ àtte bi. Njàng mi folli nañ ko, waaye àtte bi folli wuñ ko. Niki laaye ja woon ca Nuur, saaru Nuur, alcheykhu wa cheykhatu in zanaya farjimuha albattata.
Ku sengewu bu góor ak ku sengewu jigéen buñ njaaloo ñoom ñaar ñooñ nag leen jami doj bañ dee. Laay jooju kenn jàngatu ko ci alquran, waaye atte baa ngi fi des. Ak aay boo xam ne ñi ngi jàng aay bi ci alquran, laay jàng ci alquran, ñi koy jàng waaye folli nañ atte bi. Niki kutiba alaykum ida xadara ahadukum al mawtu in taraka xayran alwasiyatu lil walidayn. Nit bu demee bay waaja dee mu dénkaane ñeel ñaari waajuram. Loolu xadis yonent bi fol ne ko laa wasiyata lil waaris, ku la war a donn ko doo ko dénkaaneel dara de. Kon mu ngi noonu. Kon Yàlla bu indee atteem teg ko, bu ko neexee mu jëlee fa atte boobu indiwaat beneen atte de. Bàyyi na duhul ne aaya xadis mën na koo folli, waaye nag waxi Yàlla, waxi mbindéef du nekk di gën mukk waxi ku ko bind de. Kon nag Yàlla moom moo wax loolu, moo tax ñetti anam yooyu moo ñëw ci alquran de. Wala lum mën a doon rek folli moom indi dara ba ci yàgg demee ko indiwaat leneen, loolu tàbbi na ci alquran, tàbbi na it ci toxal. Su fekkee da ngaa xelu, Yàlla mooy faa'ilu, mooy muxtaaru, mooy mutasarrif. Yàlla mooy kiy def, mooy kiy tànn, mooy ki nga xam ne mooy soppandiku ci mbindeef yi. Mutasarrif fil wujudi kayfa shaa, mooy soppandiku ci mbindeefa mi ni ko soob. Bu ko neexee mu dawal atte bi jamono ji, ne jamono ji maa dawal atte bi, mu demaat ba ci jamono mu indiwaat beneen atte bu bees, kenn mënu ci dara de. Moo tax la yahuud yi wax noonu, kéeféer yi lañ wax noonu, di nga digal alquran ne alquran bu bàyyee ko woon ci Yàlla kon duñ indi tey atte bi, suba ñu tànnaat ko indi beneen atte de. Buur nekk tontu leen ne maanan sax luñ folli min ayatin ci aaya aw nun siha iki ñi yéexee ko, naati danañu dikkee bi xayrin lu gën min haa ci moom de. Aaya boo xam ne folli nañ ko, daneen indiwaat beneen aaya bu mel ni moom, wala ñi indi bu ko gën de, aw misliha wala kemam, wala ñi indi bu mel ni moom ci toggeef ak ci yool ak ci laywu jotal de. Buur ne alam taalam, kanaa xamul anna Allaha naka Yàlla qadirun aji hattan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Kanaa xamu leen ne Yàlla moom attan na lépp de, lu ko neex mu def de. Alam taalam, kanaa xamul ne anna Allaha naka Yàlla lawu ñeel na ko mulku samawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wala ardeeg suufi juróom-ñaar de. Kanaa xamuñ ne Yàlla moom moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, moom moo ko moom, moo koy soppali lu ko neex, atte bu ko neex mu indi. Bu ko neexee mu yóbbu atte bi indi atte bee de, bu ko neexee mu demee atte bee indi beneen atte. Loolu kenn mënu ci dara de, ndax moom jaami de, moom la neex de. Wa maa lakum de di ñeel leen min dunillahi ku dul Yàlla min waliyin aji dimbale, wala nasirin du caageen aji tere leen mbugal de, wala nasirin du caageen aji dimbale leen de. Yàlla nag moom mooy ki nga xam ne amul keneen ku leen dimbale ku dul Yàlla de. Am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne waa Makka, yéeféeri Makka yi ñëw nañ ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ne ko yow yaa ñi nettalil etu Musa wa, yaa ñi nettalil taabali Eesa, yaa ñi nettalil waaw Daawuda de, ñoom ñëpp yaa ñi nettalil seen kawteef. Yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, boo bëggee ñi gëm la, nang ñi na nga yaatal suuf si Makka si, na nga ko yaatal, toxal doj yëpp ba nga xam ne daneen am fuñ mën a bayee ay tool. Nga defal ñu doji Safa, defal ñu ko mu nekk urus. Ba pare nga dekkil Xusay Ibnu Kilaab suñ maam, ñi laaj ko ci sa mbir pour man laa gëm. Ba.
Ba pare yi nga indi ay malaaka ñi seede na yow yonantu nga de. La buur di wax feneen: walaw annana nazalna ilayhim malaikata wa kallamahum mawta wa asharna alayhim kulla shay'in qibala ma kaanu li yuminu. Ñoom Yàlla lañ laajoon Yàlla noonu, Yàlla nee na bu ko indi woon loolu yëpp ñu indi ko, du tax ñu gëm de, duñ gëm mukk de. Buur nag daal di laaj wàccee laay ji ne am bayil turiduna, da ngeen nammu an tasalu ba laaj rasulakum yonentu seen kamaasu ila naka laaje woon Muusa de. Kanaa yéen la banu Israila laajoon Muusa ne ko wan Yàlla, kanaa yéen loolu ngeen laaj yonentu nañ ko laaje woon noonu ngeen laaje yéen seen yonentu de. Min qablu ci njëkk mooy lañ ko wax arina Allaha jahratan, wan ñi Yàlla. Kanaa yéen loolu na banu Israila laaje woon Muusa, yéen itam loolu ngeen nammu pour laaj seen yonentu bi de. Wa man yatabaddili ku wëttee na alkufra kéeféer bil imaani ci gëm Yàlla, faqad dalla réer na sawa asabili yoonu njub de. Képp koo xam ne nag Yàlla jox na ko gëm Yàlla, mu wëttee gëm yàllaam jëndee ko réer, kooku réer na ci yoonu njub de. Wadda kathirun min ahlil kitaabi, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne Ammar ak Bilal heure buñ jógee waan ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ daan romb benn église kanisa. Buñ demee nag ñoom nag dañ fay jàdd di déglu waare yi nga xam ne moom lay gaa yi di waare foofu. Bu ñuy waare rek ñi leen di déglu, ñoom bu yahuud yi gisee ne ñoom ñaar ñi ñu ngi leen di déglu, ñi gën a nag di gën a di gën a waare de. Pour lan? Pour xemem rek Ammar ak Bilal daal di murtad, jógee ko seen diine ñëwaat ñëw seen diine ji de. Ñu koy def rek ba bés nag yahuud yi ne leen waaw yéen du ngeen bàyyi seen diine ji ngeen murtad ñëw ci suñ diine. Ammar ak Bilal laaj leen na ko waaw yéen firi kóllëre nu mel ci yéen? Ñu ne Tawreet bonal na ko lool, mel ni kuñ rey. Mu ne waa ñun kóllëre nañu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te duñ dindi kóllëre goog de. Moom lay buur di wax ne wadda mébét na kathirun aji bëri min ahlil kitaabi ci ñu ñëpp téere, law yaruddunakum doon dégg sax ak delloo seen min baadi imaanikum gannaaw ak gëm seen kuffaaran ngeen yéeféer de xasadan ngir xañaan min indi anfusihim nga nekk ci seen bopp de. Ahlul kitaab nag ñoom luñ bëgg ba ñëwee rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen jotal ngeen, macha allah jotal ngeen, Yàlla wàccee ne ci leen laaye de. Buur ne ñooñ ahlul kitaab yahudi mébét nañ pour yéen ngeen jugee ko ci seen diine ji ngeen nekk ñëw topp seen diine di yéeféer de. Loolu yëpp mooy kañaan gi ñu leen kañaanee gi nekk ci seen bopp de. Min baadi ma tabayyana gannaaw ba biree lahum ñeel leen ca Tawreet alxaqu mbiram yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Faafu jéggal leen, mooy bàyyi leen leen, wasfaxu dëddu leen leen de, hatta yati allahu ba dikkee Yàlla bi amri ci ndigal ci mbiram, te mooy mbiram xare de. Yéen daal bàyyi leen leen rek, dëddu leen, jéggi leen seen mbir ba Yàlla ñëw ak mbiram de. Inna Allaha naka Yàlla xadirun aji hattan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Loolu nag folli nañ ko laaye jaase ja de, waaye ba yonent bi Yàlla digalee ko xare xeex naak ñoom de. Wa aqimu taxawal leen assalaata julli, waatu joxe leen azakata asaka, wa ma tuqaddimu li ngeen jiital li anfusikum ñeel bopp seen min xayrin ci yiw, mooy topp Yàlla wala jokko mbokk wala saraxe, a tajiduhu da ngeen fekk ko, da ngeen fekk yoolam indallahi fa Yàlla de. Inna Allaha naka Yàlla basirun aji gis la mu bi ma taamaluuna ca la ngeen di jëf de, lépp lu ngeen jëf rek Yàlla gis na ko de. Seydina Omar bi mu nekkee di amirul muminin, bés ci jamonoom bés wa génn na ànd ak saxaaba yi jëm ca Baqiya. Ba mu demee foofu mu nuyu leen ne leen nag xaar leen mu wax leen li xew seen gannaaw. Dara xewut seen gannaaw lu dul seen alal yi ngeen bàyyi woon séddoo nañ ko de. Seen kër ya ngeen dëkkoon ñeneen dëkkee nañ ko, seen jabar yi ngeen bàyyi woon yeneen góor takk nañ ko de. Lii daal moo xew seen gannaaw, dara xewut seen gannaaw lu dul lool de. Mu déggee benn, mu dégg baat mu jugee ko ci benn digoo, mu ne ko walakin baat bi wax na ko walakin ma qaddamnaahu wajadnaahu wa ma taraknaahu adimnaahu. Waaye daal ñun lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko nag bañ ñëwee fii fekk nañ ko fi, waaye lépp luñ bàyyi woon suñ gannaaw, lépp luñ bàyyi woon rek ñàkk nañ ko de.
Mooy lépp, mooy li Yàlla wax ne lépp loo xam ne jaam bi def na ko. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Lépp loo xam ne jaam bi def na ko muy yiw wala muy xay, lum mën a def rek, lum mën a def rek, bu demee dana ko fekk ci Yàlla de. Wa qaala wax na, wa qaalu wax nañ ñoom yahudi ne lan yadxula defut xaraf aljannata aljana illa man kaana ndare ka nekk na hudan di yahud de. Yahudi nag wax nañ ne kenn du dugg aljana lu dul ñoom yahudi, ñoom rek ñooy dugg aljana. Aw nasaara, nasaraan yi it wax nañ loolu de. Nasaraan yi wax nañ loolu ne kenn du dugg aljana lu dul ñoom nasaraan yi de. Buur ne tilka yooyu la wax, seen wax yooyu, seen waxi caaxaan yooyu, amaani yuhum ay mébét seen lañ de, ay mébéti neen rek la de, ay fen rek la de li ñu wax. Yahuudi wax nañ ne kenn du dugg aljana ku dul ñoom, nasaraan yi wax nañ loolu. Loolu ay waxi nar rek la de, ay waxi nar rek la, seeni mébét la de. Xul waxal, haatu dikkee leen burhanakum lay seen, indi leen ci lay ci loolu de, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggal de. Su fekkee ne wax ngeen dëgg daal ne yéen yahud yéen dugg aljana, nasaraan yi ne ñoom rek ñooy dugg aljana, julli ñi duñ dugg aljana, indi leen lay ci loolu de, indi leen ko su fekkee wax ngeen dëgg. Duñ ko indi mukk de. Buur ne balaa dana dugg aljana keneen ku dul yéen de, keneen mooy dugg aljana ku dul yéen. Man aslama ku jébbal na wajhahu jëmmam, wajhahu jëmmam lillaahi ñeel Yàlla, woote moom muhsinun muy aji wéetal, fa lahu war na ñeel ko, fa lahu ñeel na ko ajru yooli jëfam sa, yooli jëfam inda rabbi fa boromam de. Wala xawfun deet ak ragal alayhim ci ñoom, wala hum doon deen ñoom yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg ca pencam Yàlla de. Ñi nga xam ne nag, ñi nga xam ne jébbal nañ seen jëmm mu ñeel Yàlla, tudd na jagleel na ko xar-xaram ngir jëmm li ci gën a tedd mooy xar-xaram. Waaye bu waxee jëmm, bu waxee xar-xaram rek, wajhu, bu waxee wajhu rek dugal na mboolem cëri rek, ndax doomu aadama xar-xaram moo gën a tedd ci moom, moom la gën a fonk. Moo tax boo jëloon dara pour bëgg koo sànni, nii lay def kanamam gi, nii lay def ngir bañ mu laal ko, ndax xar-xaramam daf koo fonk lool. Moo tax Yàlla jagleel ko wajhu de muy xar-xaram de. Képp koo xam ne jébbal na boppam mu wéetal Yàlla, Yàlla dana ko jox yooli jëf de, te pencam Yàlla du ragal mukk, Yàlla dana ko boole ci jaami Yàlla yiwi de. Bàyyi mu ne lislaam a ngoog, diine yonent bi lislaam la ak lii islaam ak iman ak ihsaan, mooy diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, góor ñëw na ci moom, ñëw ci jotaay yonent, góor ñëw na ci jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jeexiti tukki nekkul ci moom. Mi ngi sol yére woo xam ne yére bu weex tàll la, tat ci tàll ci weex. Mu ñëw ba ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu jege yonent bi, jël ñaari bëti oomam teg ko ci ñaari bëti oomi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ne ko axbirini anil islam, solo ma lan mooy lislaam. Yonent bi ne ko mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu lu dul Yàlla, nga seede na man yonent bi Yàlla la, ak taxawal julli juróom, ak joxe asaka, ak xoor weeru koor, ak xaj néeg ba ci ku ko attan. Mi ne ko saddaqta, axbirini anil iman, solo ma lan mooy iman, gëm Yàlla. Mi ne ko mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm mbooleem téere yi, gëm mbooleem yonentu yi, gëm yiw yi, gëm dogali Yàlla yi, yiw yeeg xay yépp. Mi ne ko saddaqta, wax nga dëgg. Ki solo xadis bi Seydina Omar mu ne ñi yéemu, ndax moom moo koy laaj te moom moo koy dëggal de. Mu ne ko solo ma lan mooy ihsaan. Mu ne ko mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, bu fekkee àggoo ci capacité man koo gis, moom Yàlla mi ngi lay gis de. Mi ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko léegi kañ la pencam Yàlla di taxaw? Mi ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, kiy laaj, ki muy laaj gënu ko koo xam. Mi ne ko waaye solo man lan mooy mandargaam, ay mandargaam? Mi ne ko heure boo xamee ne waa jéebéer jur na sangam, heure boo gisee loolu rek, loolu mandargaay pencam Yàlla la. Ak boo gisee ñi nga xam ne dañ daan dox di fandaañu, Ak sàmmkat yi, ñi sàmmkat yi gàtt yi ñuy dem bay njëkkalante ay tabax, di guddalante ay tabax. Boo gisee loolu rek xam ne pencam Yàlla ñëw na de. Bi ko yonent bi waxee loolu rek mu jug dem. Bi mu demee rek gaa yi dab ko, waaye gisuñ ko, gisuñ benn jeexit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj gaa yi na leen: ndax xam ngeen ku ñëwoon di laajte léegi, xam ngeen ko? Saxaaba yi na ko déedéet. Mi ne: zaaka Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Jibril la de, moom moo ñëwoon di leen xamal seen diine de, diina lislaam a ngoo kon mooy islaam ak iman ak ihsaan de. Jaam bi bu waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kooku dana am yoolu fa Yàlla, du ragal ci àddina, du ragal ci àllaaxira de. Yàlla wax yu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés ne ko Dihiyatul Kalbi dana ñëw tey dugg ci lislaam de. Dihiya nag nit la woon koo xam ne def na ay yàq-yàq yu bari ci saxaaba yi, xeex na leen, def na leen lu bon lu nekk. Saxaaba yu bari dañ koo siboon, bëgguñ ko woon a gis sax, rawatina lam defoon ca Uhud. Bi nga xamee ne nag war na pour mu ñëw dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbooloo saxaaba yi, te bu Dihiya fenkee ci ñoom gaa yi mën nañ koo sib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ loolu, te mën nañ koo wan xar-xaram boo xam ne mën naa tax mu tayal ci lislaam. Yonent bi nag bi nga xamee ne Dihiya dugg si na rek, mu dindi kaalaam ga nekkoon ca boppam ba sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko jël rek, daal di ko lalal de, ne ko toogal fii. Dihiya daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag, bi mu ñëwee jël kaala gi rek daal di ko foon, daal di ko taf ci xolom bi ne: ma akrama hadihi al axlaaq, jikko yi dara gënu leen, dara benn jikko gënu koo tedd. Mu toog nag wax yonent bi ne ko: allim ni l islaam, yow yonent bi xamal ma lan mooy lislaam. Yonent bi ne ko mooy nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu tudd baati seede yi de. Bi mu ko waxee nag mu mujj nag di jooy jooy yu métti. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam: maa yubkika baada ma kunta kafiran wa hadaka allahu lil islam. Lan lu tax ngay jooy gannaaw boo xamee ne nekkoon nga di kéeféer, Yàlla jubal la nga dem ci lislaam, lan ngay jooy? Mi ne ko man dama nekkoon koo xam ne dama def ay def ci jaahiliya, def yoo xam ne daal ya njortu ma ne Yàlla dana ma baal loolu de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko lan la, lan la? Mu ne ko damaa nekkoon koo xam ne damaa nekkoon bokkoon ci arab yi nga xam ne dañoo siboon am doom ju jigéen. Yàlla wërsëgal ma nag lu mat 70 doomi jigéen. Ñoom ñëpp ku ci dem ba mat sëy rek ma rey leen ñoom ñëpp de, ñoom ñëpp laa rey. Ragal naa daal ne Yàlla duma baal loolu de. Yonent bi daal di taxaw na tekk di déglu wax yu gi de. Jibril daal di wàcc alayhi salaatu wasalaam ne ko Yàlla jéggal na ko bàkkaarab 60 at yum defoon ci kéeféer. Lu tax Yàlla du ko baal bàkkaar yam rayoon doomam yu jigéen ñi de? Baat bi ba mu ko waxee rek lépp loo xamee ne jiitu woon na ko rek, Yàlla dindi na baat boobu de, muy laa ilaha illallah man kaana kaafiran muddata mi'at sinina. Koo xam ne nekk na yéeféer lu mat ay téeméeri téeméeri at wala junne junne at, nga wax laa ilaha illallah, da nga génn ci bàkkaar mel ni bés bala sa ndey juddoo juree woon de. Baat boobu rek ba nga ko waxee, Yàlla baal na ko bàkkaarab 60 at de. Saxaaba yi na ko waaw yow yonent bi, lii Dihiya rek moo ko jagoo am la naa amatan, wala ñun ñëpp ñoo ko jagoo? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen ñëpp yéen a ko jagoo de, ñoom ñëpp ñu bég de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yow sama borom, baal nga Dihiyatul Kalbi bàkk kéeféer ak 60 at, baal ko bàkkaar ak 60 at ci benn baat. Na ko sama xeet yi nga xam ne nag waxtu wu nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, ña ngay tudd baat boobu de, te ñoom ñu dëggal lañ ko, kon ndax doo leen baal? Moo Yàlla dana leen baal ñoom ñëpp de. Buur ne waqaalati wax na al yahudu yahud yi ne laysati nasara de di nekk ci de nasaraan yi ala shay ñi nekk ci dara. Waqaalati wax na an nasara nasaraan yi laysatil yahudu déet yahudi ala shay ñi nekk ci dara de. Yahudi nag wax nañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nekkuñ ci dara, ndax ñoom dañoo weddi Eesa.
Wax ne Eesa doomi njaalo la, wax ci moom ay baat yu bon yoo xam ne wax nañ ko de. Ñoom nag, ñoom yahuudi, wax nañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara de. Nasaraan yi wax nañ ne yahuudi ñoom itam nekkuñ ci dara de, ndax ñoom weddi nañ Muusa ñoom itam. Waxum ñaari kuréel yooyu yatlu na daneen jàng alkitaaba, téere ya, mooy téere yi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ko mu bàyyeekoo ci asamaan de. Ñoom jàng nañ ko njaax ñooñ yahuudi ci ñoom la Yàlla wàccee Tawreet. Yàlla wax leen ne dëggal leen, na ngeen dëggal Isa, waaye ñoom dañ ko weddi de. Nasaraan yi ñoom itam Yàlla wàccee na ci ñoom Linjiil, wax leen ne dëggal leen Isa, dëggal leen Muusa, ñoom itam ñu weddi de. Kazalika, naka noonu waxee gaa yooyu, xaala la waxee alladina ña nga xam ne laa ya'lamuna xamuñ te mooy yéeféeri yaarami ak ñu dul ñoom de, misla qawlihim kem ak wax seen. Ñoom li nga xam ne yahudi wax nañ ko, nasaraani wax nañ ko, yéeféeri yaarami rek mushriku ne ñoom itam loolu lañ wax de. Ñoom dañoo wax ne ñi ne ci diine yi nekkuñ ci dara, yahudi nekkuñ ci dara, nasaraani newuñ ci dara, dañuy caaxaan rek de. Buur ne fallaahu Yàlla yaxkumu dana mu àtte baynahum diggante seen yowmal qiyaamati ca pencam Yàlla de, fii maa kaanu ca lañ nekkoon fii ci moom yaxtalifuna di wuutee ci mbiram diine de. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne wàcc nañu ne ci atam Hudaybiya, ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa dugg Makka, ñi aay ko ne doo dugg, ñi ne laay ji loolu moo tax mu wàcc, ñi ne déedéet wàcc na ba nga xamee ne Ruum rappal nañ Baytul Maqdis, wala ñi ne wàcc na ba nga xamee ne mushrikiine yi ña ngay fekk jullit ña ak Kaaba ga di leen fekk néegam Yàlla ba de. Bu lu ci mën a xew daal wax nañ ci ay wax yu bari de. Buur ne wa man azlamu, déet kenn di gën a tooñ, mi man manaaka tere na masajidallahi jàkka Yàlla yi an yuzkara ba tuddee ak fiyaa ci moom ismuhu turam ci julli ak sàbbal Yàlla de, wa saatam dox fii xaraabiha ci rappal ko. Mooy buur ne na kenn gënta tooñ lu dul ñi nga xam ne dañuy tere jàkkaay Yàlla yi de. Jàkkaay Yàlla yi mooy néegi Yàlla yi ci kaw suuf. Kenn warta tere kenn jàkka Yàlla. Jàkka Yàlla képp ku fa ñëw bëgg jaamu Yàlla, def loo xam ne lu dëppoog topp Yàlla, kenn waru ko koo aaye de. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo ñëw a fekk jàkk ñi tabax ko pare ñi mabbal ko, mooy ñu toj ko, ñooñu kenn gënul leen a tooñ de. Wala ñoo xam ne ñoom rappal nañ ko, mooy tere na nit ña, fekk nit ña kuy ñëw ci jàkka ñi fekk leen ba duñ ba kenn du dugg, ñooñu ñoomi Yàlla ne ñooñ kenn gënul leen a tooñ de. Ulaa'ika ñooñu la gaay maakaana nekkul lahum ñeel leen an yadxuluha ba xaraf ko illaa xaa'ifina ndere xuppeg de. Ñooñu nag nañ leen xupp de, nañ leen xupp, wax leen loolu de. Lahum ñeel na leen fi dunya ci àddina xisyun toroxtaande de, mooy daneen am toroxtaande, mooy Yàlla dana leen rey wala ñi jàpp leen ay jar-jar wala ñuy fay galak de. Wala hum ñeel na leen fi laaxirati ci àllaaxira azabun mbugal ak azimun ngay aji màgg de, te mooy safara de. Walillahi almashriqu wal maghribu. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf daan julli a jublu Makka, mu jigi nag muy Yàlla digal ko ne ko na nga jublu jëm Baytul Maqdis, muy jublu nag jëm Baytul Maqdis, mu jigi Yàlla joxaat ko ndigal ne ko léegi jublul jëm Makka de. Yahudi ne ah, Muhammad mi daal ak yéeféer yi moom daal kenn xamut mbiram yi, tey mu jublu mu julli jublu fii, ëllëg mu jublu julli fee. Ñoom nañ xam ne kon su fekkee ne bii mooy xiblaay dëgg-dëgg gi, seen julli yañ julli woon bu njëkk Yàlla nangu ko, yàqu na de. Su fekkee nag bañ bàyyi mooy xiblaay dëgg, kon seen julli yi ñuy julli kon dara baaxul ci de. Buur nag tontu leen ne walillaahi ñeel na Yàlla al mashriqu penku wal maghribu ak so yëpp, Yàlla moom moom penku bi, moom moom so bi yëpp. Fa ayna ma tuwallu, fu ngeen jublu, fu ngeen jublul seen kanam ci julli ànd ak ndigalal Yàlla, fa samma nekk na foofu wajullaahi xibla Yàlla. Waaw, fépp fu ngeen jublu rek xibla Yàlla la de. Xibla foofu bàyyi nee na ki ulamaaw yi ñoom xibla lañ ko ma wajullaahi foofu waju foofu, ñoom borom xam-xam yi ñoom xibla lañ ko firee. Waaye mi ne muhaqiquuna yi bañ nañ loolu de.
Muhaqiqu ne bañ nañ loolu. Ñoom daal dañ ne foo mën a jublu rek Yàlla nga fa de. Ñoom firee wuñ ko foofu. Ñoom waju foofu jëmmi Yàlla ji lañ ko firee. Dañ koo bàyyi ci zahiram rek, waaye soppi wuñ maanaa wi. Ibnul Arabil Xaatimi wax na ne gëm Yàlla dëgg dëgg mooy fu waay jublu di julli rek, rek am na julli de. Waaye nag teggi ni ñooñ Yàlla moo tax ñi topp ndigal rek ak teggin moo tax ñi topp benn côté rek di fa julli de. Waaye nag dëgg-dëgg lii dëgg-dëgg, foo fépp foo taxaw julli fa rek, rek Yàlla fa nekk de, am nga julli. Waaye nag teggin mooy topp li nga xam ne moom la la Yàlla digal de. Nasaraan yi, ñoom seen xibla mooy sharq, mooy penku. Ndax waskur fil kitaabi Maryama idh intabasat min ahliha makanan sharqiyan. Ma ñi nga xamee ne Isa yaa ma nga juddoo ca penku ba, foofu la juddoo. Maryam foofu la matoo Isa. Moo tax nasaraan yi ne julli du wér, ñoom seen julli ñoom du wér lu dul koo xam ne da ngaa jublu penku de. Yahudi ñoom seen xibla mooy so, ndax wama kunta bi jaanibil garbi. Moo tax Muusa ba muy diyaaleeg boromam ca miiqama, ca wàllu xarfu la woon de. Waaye julli ñi ñoom dañoo nangu ndigalal Yàlla ci bañ a jeng jëm ci dara ci seen namu-namu, seen namu-namu bopp, lu dul la leen Yàlla digal de. La leen Yàlla digal nag, ba mu leen ko digalee, na leen jublu leen penku, mu dëppoog xibla yonent Yàlla Ibrahima de, dëppoog tamit juddoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi mu jublo, mu dëkk ak jubloog fi nga xam ne, mu dëppoog fa nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, te mooy Makka de. Ñoom loolu def nañ ko, duut seen jubluwaay sax, waaye bañ ko defee ngir topp ndigalal Yàlla, Yàlla may na leen loolu de. Bàyyi nag ne amma ñun julli gu ñuy julli, jublu benn wàll rek te mooy penku. Mi ne fa zalika adabun, loolu teggin la ak topp ndigalal Yàlla, waaye teggin la it ñeel bakkan bi, pour bëgg bakkan bi mu man mu miin bennal jubluwaay, pour mu miin loolu. Waaye mi ne jaam bi su fekkee ne heure boo xamee ne bëgg naa jaamu Yàlla, wala bëgg naa ñaan, wala bëgg naa tudd Yàlla, mu jublu benn côté rek, loolu moo gën a rafet fuuf de. Te loolu mën naa jeexital jaam bi, mooy jublu bi mu jublu ci benn barab rek ci zahiram, mën naa jeexitalal ci baatinam, mu Yàlla wërsëgal ko mu am ifraadul wijhati, mu am benn jubluwaay de ci baatinam. Waaye xibla dëgg dëgg dëgg, mi ne waaye xibla dëgg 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 mooy jëmmi Yàlla ju kawe ja, wal xiblatul xaqiqati hiya zaatul aliya. Xibla dëgg dëgg mooy jëmmi Yàlla ji de. Liñ sàkku ci jaam bi nag mooy mu nekk, mooy xolam, mooy mu def xolam mu jublu jëm ci xiblay dëgg-dëgg ji daa iman sarmadan. Moo tax baamu gi ngay baamu, heure booy jublu rek, heure booy julli rek jublu xibla, loolu dafay yar baatini jaam bi, hatta yasila ila istiqbalil qiblati alxaqiqati. Loolu daf koy yar, day yar baatini jaam bi ba mu àgg ci xiblaay dëgg-dëgg gi de. Bàyyi mi ne walaw la zalika la shaqa ala al aarifi an yusalli ila jihatin maalumatin fal jihatu kulluha waxidatun. Bàyyi mi ne bu taxutoon ak loolu, kon dana tiis lool ci aarifuuna billahi, ñuy jublu benn côté rek, te ñoom xam nañ ne wàll yëpp benn la, wàll yëpp Yàlla moo fa nekk de. Dafa am benn buur boo xam ne dafa ganale ay borom xam-xam, oo leen reer, ñi reer ba pare mu laaj leen laaj, ne leen dama leen di laaj maanaa li yonent bi wax ne laa tufaddiluni ala Yunus Ibnu Mata, bu leen ma gënal ci Yunus Ibnu Mata, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam afdalu min jamil anbiyaai wal mursalin, te yonent Yàlla Muhammad moo gën mbooleem yonent yi ak mursalin. Laaj boobu daal laa leen laaj. Ñi ne ko laaj boobu kenn mënu la ko tontu lu dul benn borom xam-xam rek moo la ko mën a tontu de. Mi ne indil leen moo ko, ñu indi ko, mu ñëw mu laaj ko laaj boobu. Mi ne ko nag fii am na dëkk bi ñu nekk, am na benn ku ñàkk koo xam ne ku boru la, moo fi nekk, bor bi mi ngi toll ci 1000 dinaar te amut lu mu ko fayee. Kon man nag du ma la tontu sa laaj bi lu dul da ngaa fayal miskin moomu borom bi de. Boo ko fayalee nag ma tontu la sa laaj boobu de. Bim ko ko fayalee nag, mu laaj ko ko ne ko maanaa bi mooy, mi ne ko maanaa laa tufaddiluni ala Yunus Ibnu Mata, mi ne ko maanaa bi mooy lan? Mooy Yàlla laysa lahu makaanun, Yàlla amul barab, amul wàll.
Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam éeg na jëm ci asamaan, jéggi asamaani juróom-ñaar, dem arash, dem kursi, dem ba jege Yàlla, ba wax sax ne laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Dem na ba jege gim jege Yàlla, wax ne sax attunuma yow Yàlla pour tagg ko ngir màggaay Yàlla gi nekk ci moom de. Yunus Ibnu Matta nekk na ca xóot xóoti jën wa, benn ca xóot xóoti jën wa, géej wa, benn jën ñëw wan na ko, jën woowu weneen jën ñëw wan na ko, jën mu nekk ca lëndëm ak géej ga ak lëndëm ak jën wa ak lëndëm ak biiri jën ga. Te Muhammad gën te jege Yunus Yàlla de. Te Yunus ba mu àggee foofu mag naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Te yonent bi loolu la wax, laa uxsi sanaan alayka anta. Kon nag te moom ma ngi ca kawi kawi asamaan, waaye Yunus ma ngi ca xóot xóoti xóoti suufa, mu wax ne laa ilaha illa anta. Ñoom ñaar ñëpp damiru muxaatab lañ wax de. Kon te ñoom ñaar, kon te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yunus gënu koo jege Yàlla. Kon nag loolu mooy maanaa li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tufaddiluni ala Yunus Ibnu Matta de. Bàyyi mu ne doomu aadama ak noonu, wal insaanu xalifatullahi tabaraka wa taala. Doomu aadama mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Fa zaatul insaan xalifatu an zaatillahi. Jëmmi doomu aadama moo uuti jëmmi Yàlla ji. Melo doomu aadama moo uuti melo Yàlla ci suuf. Ndax alqudratu Yàlla tabaraka wa taala, alqudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wal samu wal basar wal kalaamu. Loolu yëpp nag doomu aadama bu nekk am na ci xaaj de. Ku nekk xam ne ne qudra kattan Yàlla rek moo ko am, waaye doomu aadama Yàlla defal na ko kattan de. Iradatu noonu, elmu noonu, xam-xam Yàlla rek ko am, waaye doomu aadama léeg-léeg mu am xam-xam, ñu tuddee ko borom xam-xam de. Xayaat Yàlla rek mooy dund, doomu aadama day dund. Yàlla day dégg, doomu aadama day dégg. Yàlla day gis, doomu aadama day gis. Yàlla day wax, doomu aadama day wax. De cër yooyu yëpp, xaaj yooyu yëpp doomu aadama am na ko de. Kon doomu aadama mi meloom mooy meloo Yàlla de ci kaw suuf de. Ay jëfam tamit mooy ay jëf Yàlla ci kaw suuf de. Fa kullu insanun xalifa anillahi fi jusin min al alam. Bàyyi ne bépp doomu aadama rek wutu nga Yàlla ci xaaji suufam si, xalla aw kasra, benn mu bëri wala mu néew rek. Ñun ñëpp ku nekk ci ñun léeg-léeg ñu tuddee la borom lëf, léeg-léeg ñu tuddee la borom. Te borom nag waruñ koo joyal ci keneen ku dul Yàlla de. Te doomu aadama léeg-léeg ñi laaf ci moom dara, ñu tuddee ko rabbu daar, lim moom kër gee tax, rabbu saw, lim moom yee rabbul kitaab. Loolu yëpp te Yàlla rek mooy buur tabaraka wa taala. Waaye doomu aadama léeg-léeg ñu tuddee ko borom nangam. Kon nag bi nga xamee ne ruuxu amut barab, amut ruuxu doomu aadama amut barab bu mu nekk, nga mën a lamb rek na ruuxu fii la toll. Kenn attunu ko ci doomu aadama. Ma xamoo fii fi ruuxu jublu ci doomu aadama. Kon nag moo tax doomu aadama mën a nekk xalifa Yàlla de. Fallahu laysa lahu makan wala jihatun, wa ruuxul insan kazalika laysa lahu ayna wala kayfun, fa lihada la yakunu xalifatan anillahi illa insan. Loolu moo tax gannaaw ruuxu amul barab, amul nu mel, te Yàlla amul barab, amul nu mel. Kon doomu aadama rek moom moo mën a nekk Yàlla de, moom moo mën a nekk Yàlla de. Moo tax buur ne walillaahi ñeel na Yàlla almashriqu so wa almashriqu penku, wal maghrib ak soo de. Afa ayna maa tuwallu, fu ngeen mën di jublu, fa samma nekk na foo wajullaahi jëmmi Yàlla ji de. Fu ngeen mën di julli rek jëmmi Yàlla ji nekk na fa de. Inna Allaha naka Yàlla waasiun aji Yàlla mu ngëneelam, alimun aji xam la mu de. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ak si, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaa rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg dëgg, Yàlla nañu ko xamal. Barke alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi. Barke diina l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye, allahuma barke Cheikh Mahamadou Al allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.